Gaa yi sëkkasal wax boobu ci Alxuraan, puisque wax boobu la wadduuka ilaa dunya, puisque wax boobu mu sooratu Xasas numéro 85 ca Xasas, boo fa dem fekk inna lasi farada alayka alquran la araduka ila maadin. Noo ko mën a firee? Inna lasi, naka sa buur bi nga xam ne farada moo farataal alayka ci beneen rendez-vous ila maad, ci beneen dig. Inna lasi farada alayka alquran la araduka ila maad. Buur bi nga xam ni moo farataal ci Rasulullahi alquran, dana la delloo ci beneen rendez-vous avec gaa yi.
Hammaazin mashaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asim. Te awtalin sax bada zalika zanim in kaana za maalin wa banin. Waaw, mais Yàlla ma tontu loonu yonent bi loolu ca diggante yonent beeg Walid Muxiira. Waaw, Yàlla moomu ndax Limaam war na ko sosal loolu na mu toroxale woon Namruus, taraxale ko Firawna? Lan moo tax defu ko? Am Yàlla daf ko mën démb tële ko tey? Yonent bi Yàlla baa ngi ni tëdd ci saw jant ci biir géej.
Loolu la Yàlla dogal. Bay Laay mooy Muhammadu ci ku ko bëgg. Loolu la Yàlla def, kenn mënu ci dara. Seydina Isaa Ruuhullaahi mooy ar ruuhul xudsi imnan li imaamul mahdiyu. Ku ko bëgg, ku mu neex, ku mu naqari, def defu suñu borom la. Innahu la ilmun li saati fala tamtaroona biha.